Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek, lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV, dara dootu la um.
Màggal Sëriñ Fallu ko def, Yàlla nga am jàmm.
Sëñ Fallu baax, jumaay ji mat na te courant bi ñëw na. Sëñ Fallu ndox mi wal na Tuuba di réew mi, kenn du fay dara.
Maa ji mat na.
Waaw, ba ay bee.
Fallu ndox ma wal na.
Ana soppay Sëñ Fallu, loxo ca kaw, jumaa ji mat na te courant bi ñëw na. Sëñ Fallu ndox mi wal na Tuuba di réew mi, kenn du fay dara.
Maa ji mat na.
Waaw, ba ay bee.
Fallu ndox ma wal na.
Ana soppay Sëñ Fallu, loxo ca kaw, manan la waaw góor. Sa jëf ji daa fa juróom ñaari sooroor yombul ci réew mi, noo ko am.
Man na la.
Masalik ñëw na.
Jëf ji daa fa.
Gëm naa ne juróom ñaari sooroor Sëñ Fallu baax du yàgg yaakaar te kum seddu dooxaar.
yombul ci.
Sëñ Fallu yi baaru lan waar di wër na réew ma.
Du yàgg yàgg.
Ku bëgg Allah ji Fallilu defal nii sa loxo nu màggal.
Baaru lan waar war na réew ma.
Alaaji Fallu yi baaru lan waar di wër na réew ma.
Fallu baaru lan waar war na réew ma.
Moo tax nan nu dëgg ndànk.
War na.
Tàng yi ndànk.
Yàlla na.
Ba ni ko teg bay daam ca aljana waa.
Nga
Tàng yi ndànk. Ba ni ko teg.
Egg.
Seex Saaliw Mbàkke baax, jikki nga yéere, mujj nga yéere te taxulaa beew. Mbàkke doy nga kuréel ya.
Nga
Borom jàmm ji yaay borom jamono.
Taxulaa be.
Borom jamono yaanu moom te taxulaa Doy nga kuréel ya.
Wala ma jangay.
Sidi Anta Gaawaan sanga ma demoon géej.
Sidi Anta Gaawaan.
Akam dimbal Maam Seex Anta. Ku bëgg Sidi Anta Gaawaan sanga ma demoon géej.
Sidi Anta Gaawaan.
Doy nga kuréel. Ana soppay borom Daru Salaam sanga ma demoon géej.
Sidi Anta Gaawaan.
Doy nga kuréel.
Ma demoon géej.
Bilaay Maam Seex Anta baax sanga ma demoon géej.
Sidi Anta Gaawaan.
Doy nga kuréel.
Ma demoon géej.